Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo di ñu topp jamono bu nekk, saay su nekk, Baye Sowru yor tànkam di dox ba dugg ci kër gi nga xamante ni boo wëree Caaroy ba Caaroy daj, bokk nañ ci ñi fi gën a ñàkk, gën a tumuranke, gën a nekk ci ay jafe-jafe, muy sunu yaay joo xamante ni ay atam romb na 60 at. Yàlla dénk ko juróomi bant, ñaar ñi nekk ñu góor, ñett ñi nekk ñu jigéen. Ñaar ñu góor ñi ñoom ñëpp dañoo am feebaru xel, ñett ñu jigéen ñi kenn ci ñoom doxul. Ba noppi ñuy dund ci situation boo xamante ni wax dëgg Yàlla metti na. Léegi la ñu yëg si tombeek muy taw bi ñu ñëwee fekk leen ci néeg boo xamante ni amaana bu nu fa yàggee tuuti loraange dana am, loxo dana dar gémmiñ, wax dëgg Yàlla yuuxu dana jib fun ko foogewul, ndax sunu yaay li muy dund ak njabootam gi metti na lool. Heure bii waroon naa fekk njabootam gi noppal ko, bu fekkonte ni sunu borom tegu ko nattu bu metti bii nga xamante ni moom la ko teg. Nanu àgg ci biir ñu xool ki nu fi fekk yan coono lay jànkonteel. Nanu àgg ci biir xool njabootam gi nga xamante ni ñoom ñett ñëpp kenn mësu cee dox. Ñu àgg ci biir xool njabootam gi nga xamante ni ñaari góor ñi nga xam ni heure bii ñoo waroon a wuutu seen yaay ci coono bi, waaye ko ñàkk lu mu lekk fan lay jëlee lu ko xaddal néegam. Li ma bëgg mooy kaay leen ñu ànd ak Baye Sowru daaneel néeg bi, tabax fi beneen néeg. Loolu nag su ma tuddee Mama Rose Mbaye ca États-Unis sama xel dina dal, waaye su ma tuddee ki nga xamante ni mooy Mama Ami Ndiaye sama xel dina dal, waaye sama mag ji Ndeye Fatou Diop Greensboro bu ko yëgee xelam dana dal. Kaa leen ànd dugg ci biir lii fi nekk. Wax dëgg Yàlla, ana meeru Caaroy? Wax dëgg Yàlla, ana gouvernement Sénégal? Ndax war ngeen a seetaan lu mel nii di am? Waaye bu ngeen yéexee di ngeen fi dégg loo xamante ni dina doy waar. Nanu àgg ci biir.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna. Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni.
Yaa booy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ñu ngi lay masaw.
Yal na Yàlla
Wallaay yaay, li la dal metti na.
Metti na lool.
Bëgg na noo xam njaboot gi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk ñaata bant la?
Njaboot gi ma Yàlla dénk.
Ñi nekk ci kër gi.
Ñi ne ci kër gi. Ah. Ñi feebar day juróom lañ.
Ah, ñi feebar juróomi bant lañ.
Waaw.
Ñaata góor la?
Ñaari góor ak ñetti jigéen.
Ñaari góor ak ñetti jigéen, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk benn feebar?
Ah, seen feebar yi day xam naa waroowul de am, waaye nag xam naa jigéen ñi ñoom ñàkk a dox gi rek man moo ma gën a jaaxal ci ñoom. Ñii nag ñoom dañuy wax ne ay feebar yu xam ma ku seen xel néew ci ñoom ak yooyu. Ñaar yi góor ñi ñoom loolu mooy seen problème.
Ñaata at nga am yaay?
Man am naa 62 at.
62 at. Tey jii nga continuer di daw am njaboot goo xamante ni suñ borom da leen a nattu, ñoom ñii mënuñoo dox di diree kooka raam, amuñu fu ñu jëm, yaakaaruñ ku dul yow. Sa ñeneen ñaari doom yu góor yi, kenn ki Wax dëgg Yàlla, dégg naa ci biiri kàddu ñu ni tailleur la woon, moo tax day dajale ay mbalit di ko indi ci kër gi di ñaw. Lu mu ñaw rek, wax dëgg Yàlla, du ci am benn xaalis, waaye métier bi mi ngi ci moom. Lan la lay def en tant que yaay, ngay xool sa taaw bi nga xamante ni moo la waroon a taxawu tey ba tey nga continuer di leen taxawu, lan la lay def en tant que yaay?
Metti lool ci man, metti na lool ci man, te aw ma menn pexe, aw ma fenn fu ma sës. Saa yu ma xëyee maa ngi nekk ci ñoom, bëgg lu ñuy lekk, bëgg lu ñuy naan. Ñu ngi ci seeni feebar te maa leen di lijjanti fu ñu mën a ñi nga xamante ne mënuñoo jóg, mënuñoo sang seen bopp, mënuñoo defal dara seen bopp. Mag laa, mënuma ci dara, waaye ci laa nekk di las-lasi ndax gisuma kenn ku ma ci jàppale. Man nag gannaaw Yàlla bëgg rek ñi nga xamante ni ñi ngi tëdd, ku ma ci dimbali rek ba ñu faju. Man de bu ñu faju woon sax, leneen lu mu mënti doon, lu mu métti métti, suñu wéroon rek man day mel ne rek ñàkkuma dara.
Lan la lay def en tant que yaay yi ba tey nga xoolandoo sa njaboot gi yëpp, kenn ku nekk mënulul boppam dara, en tant que yaay ju bëgg njabootam tey lan la lay def?
Man du ma nelaw guddi, mënuma nelaw ndax nekk ak ñu feebar mënuñu dara. Lekk sax dañ ko def, suñu lekkee tey ba ëllëgee duñu lekk, bu ñu naanee tey ba ëllëgee duñu naan. Même bu ñu amee lijjantee lu ñuy lekk nii, yenn saa yi dañ naan suur nañu.
Yaay, lan ngay liggéey pour mën a dundal sa njaboot?
Liggéeyuma dara ndax sama kàttan deex na, sasuma ci kenn, xanaa lu dul doomu aadama bu am saraxam rek dikk te Yàlla rek tax jox ma ko. Waaw, lii laay dunde ak njaboot gi, waaye sësuma ci kenn. Waaw.
Sësuma ci kenn mooy kàddu yi sunu yaay, waaye jàpp naa ni sës na ci Yàlla. Yàlla dina ko sës ci yéen bonne volonté yi, ndax ki ko Yàlla booleel mu yëg si fii di borom yërmande, di borom xol bu laab. Tabaski mu yëkkati xar ñëw indil leen, jébbal leen ko, te musul leen a bàyyi ginnaaw. Waaye bëgg-bëggam ak yéene mooy néeg yi nga xamante ni wóor na Yàlla buñ ci yàggee tuuti, wax dëgg Yàlla yuuxu dana jib fun ko foogewul. Te xool leen ko moom ci ay atam, nee na dina toog ay fan du ñu lekk, bu ñu lekkee tey danañ toog ay fan du ñu am lu ñu lekk. Ndax yéen ñiy seetaan war ngeen a seetaan loolu. Kay leen ngeen jàpp ci premier pas, ñu indi fi dund bu doy te Yàlla rek tax, te daaneel néeg yi, tabaxal leen ay néeg, te taxawu leen ci seen wàllu wérgu yaram.
Ndaare duna fusi funi. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna.
Comme ni ñu leen ko waxee woon léegi, déggee ko noonu ci kàddu yi suñu wayjur bu jigéen bi. Wax dëgg Yàlla, ni mu ko waxee noonu la amee. Wóoratul, rawatina ci jamono bi nga xamante ni ci jamonoy nawet bi ñu yegsee léegi nii rek, laata ñoo wàcc dañoo xaar tuuti ndox mi wàcc, ñu door a mën a dugg si ci kër gi. Waaye bi ñu dugg see ci kër gi, gis néeg boo xamante ni tey dañuy laaj àdduna ndax néeg bi wóor na mala sax di fi fanaan, waxuma la ak doomu aadama, rawatina sunu yaay ji ak ay atam ak ay doomam ak tumranke ak jafe-jafe yi muy dund. Néeg boo xam ne dem na ba dañu ko kale ak bant mu xar, gis comme ni ngeen koy gisee noonu ci image yi. Lii mooy dëkkuwaay ñi nga xamante ni mooy suñu wayjur bi. Kii ñu taxawal moom mooy taaw suñu wayjur bi. Tey bu fekkonte ni xel mi mi ngi ak moom, amaana lu bari mën na koo teggil wayjuram bi. Waaye mu mel ni moom tamit Yàlla suñu borom teg ko ay nattu, mu bokk ci nga xamante ni seen xel dafa wàññeeku. Dinañu ko laaj ay kàddu, jéem a jeqi ci moom ba xam lan la ñu mën a jëlee ci moom. Gannaaw na nga def?
Maa ngi fi.
Gannaaw noo tudd?
Man maa ngi tudd Mbaye Fall.
Mbaye Fall, ndax am nga soxna?
Man waaw, am naa kay.
Am nga soxna?
Waaw.
Ana soxna?
Mu ngi fi, dafa dem kër yaayam quoi.
Dafa dem kër yaayam.
Waaw.
Tey ndax mën nga ñoo wax lan ngay liggéey?
Man maa ngi liggéey téer quoi.
Yaa ngi liggéey tailleur ba léegi?
Waaw.
Ba léegi yaa ngi liggéey
Waaw, maa ngi liggéey téer ba tey kay, waaw.
Tey lan nga ñu mën a wax ci seen dundin, rawatina néeg bi nga xamante ni fi la sa yaay di fanaan?
Waaw, néeg bi de, waaw, xam rek boobu dañ ko tabax nii rek, mais dinaa ko defar bu mu baax quoi.
Di nga ko defar?
Waaw.
Kañ nga koy defar?
Non, fan yi rek.
Ndax yaa ngi liggéey ba léegi? Ban dafa mel ni wax nañ ñu ni da ngaa amee tawat, ndax mën nga ñu wax ban feebar moo la dal?
Waaw, non, tuuti rek, bëriwul quoi.
Comme ni ñu ko déggee, Yàlla moo dogal moom mii nangoon nañ ci kaddu ay waajuram mu ne tailleur la woon. Su ngeen gisee ba léegi kër gi machine yi ngeen di gis, moom moo ko fi dajale. Wax dëgg Yàlla, ndax bi muy tawat fekkoon na mu yor atelier am, mu yor machine am bi di for ay morceau di ko ñaw. Su ngeen déggee kàddoom xam ne wax dëgg Yàlla tawatu wér di xel bi mi ngi ci moom. Tey suñu bëgg-bëgg rek mooy ñu ànd ak doomu aadama yi àdduna wërngal këpp, taxawu famille bi, famille bu soxla ndimbal, famille boo xam ne yayoon nañu jàppale. Li ma ci gën a metti mooy suñu wayjur bi bu mu yëkkatee kàddu, ñu xool leen sama toilette ni mu mel, te fi ma dëkk ay terrasse rek ma wër. Bu ma soxlaa sax sama bopp damay rus a dem ci toilette, ndax léeg-léeg ay xale dinañuy faral di yëg ci kaw di ma tiim, te mag laa, ma war a suturaal sama bopp. Wax dëgg Yàlla, kon nag dañuy woo ñëpp rek ci ndimbal ak yërmande jëm ci suñu yaay ji. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ni partagé nga vidéo bi, Yàlla na Yàlla suñu borom faj say aajo lu mu gën a gaaw, ñu mën a ñëwaat fii daaneel néeg bi ci nu mu gën a gaawee, ndax ñun fii ñu taxaw di def vidéo bi sax wóorul, wóolu wuñu ko, ndax néeg bi ñaari wet yëpp bàyyi nañ te njaboota fiy fanaan. Bu ñu leen waxee ne jigéen ak njabootam ñooy fanaan ci néeg bi, rawatina ci jamonoy nawet bii ñu nekk, te ku ne xam na ni jeexitalu nawet day ànd ak ngelaw. Néeg bi dara téyetu ko, na ci ñëpp jàpp te Yàlla rek tax.
Ah, néeg bi itam dama ngi noonu, jaaxle rek, ndax fi mu ne nii ak koo xam ne mënoo dara, mënoo dara rek, ndax moo tax fi mu nekk nii yàgg na, yàgg naa def nii, day tax bis bu Yàlla sàkk day gën a dolleeku, te aw ma kenn koo nga xam ne danaa ko wax man ma cee jàppale. Waaw, wala ma muñ rek nag, te xam ne lu metti moom Yàlla nit rek la koy teg.
Damay jox ndigal Baye Sëwru mu ñëw léegi daaneel miir bi. Ñu ngi dem woo Yàlla mu tàggat jaami Yàlla yi. Gëm naa ni balaa muy am 5 fan wuute dina ci am, ndax ñi nga xam ne ñooy topp Pape Niang social ñëpp ay borom xol yu làpp lañ, ñëpp ay jaamukatu Yàlla lañ, ñëpp ñu bari yërmande lañ. Kaay leen ñu ànd ni ñu daanee leen néeg bi léegi, ñu ànd tabax ko te Yàlla rek tax, ngir wuutu sunu yaay, jàppale ko ci njabootam gi te Yàlla rek tax. Nañu ànd léegi wàcce miir bi, wàcce fi dund te Yàlla rek tax, xaar bonne volonté yi. Yoonu àjjanaa ngi nii, kaay leen ngeen jaamu Yàlla ci jaamam ñi, ci li leen Yàlla kàttanal, ngir ëllëg sunu bàmmeel ñu mën a am ndam. Kaay ñu ànd dégluwaat doomam yi, kenn ku ci nekk tey boo ubbee xolam lan moo ci nekk. Nee nañ borom bitigu mbagg boo gis, boo ubbee xol ba kenkaay yëri moo ca nekk, waaye tey ñoom seen xol ana lan moo ci nekk. Ma ne lii ku mu yéemul dara du la yéem ci kaw suuf. Sunu yaay ju am 62 at, Yàlla dénk ko ay bant, waaye juróomi bant yi ñoom laa toogal nii ñoom ñëpp. Ñett ñi ma toogal di ay jigéen, kenn ci ñoom munta dox wala doxin bu naqaree naqari, kenn ku ci nekk mënul defal boppam dara. Ñaar ñu góor ñi, kii mooy taaw am feebaru xel, kii ci topp am feebaru xel. Ana Sénégal, ana jaamukatu Yàlla yi? Ñii mérito nañ am seen yëfi bopp, ñii mérito nañ am kër, ñii mérito nañ am dund, ñii mérito nañ ñu jàppale leen, ñii mérito nañ ñu soutenir leen te Yàlla rekk tax. Tey xool leen sunu yaay, xool leen sunu yaay, daw naa daw daw ba amatul dara, te nee na damay toog, bu ñu lekkee tey danañ toogaat lu yàgg du ñu lekk. Xool leen wanagam bi, xool leen néegam bi. Maa ngi ñaan képp kuy seetaan vidéo bii te Yàlla rekk tax, kaay leen ñu sauver sunu yaay, kaay leen ñu accompagner ko ci njabootam gii. Soxla nañ fu ñu nekk, donte ni fii ñu nekk ñooy boroom, waaye néeg yi benn baaxu ci, surtout ma néeg bi ñu dëkk nga xam ne miir bi dañ koo kale ak bant. May sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bii, njaboot nga, Yàlla dénk na la ak njaboot, wala nga ñàkk am njaboot, sa njaboot di la xaar aljana. Kaay leen ngeen taxawu famille bii te Yàlla rekk tax. Juróomi bant ñëpp tawat dafa bari, kan moo lay jàppale? Te dégg ngeen sunu yaay nee na kenn jàppalewu ma. Dañuy jël kàddu gi jébbal ko Baye Sëwru, lan lay xaar ci bonne volonté yi ak Ni nga xamante ni noonu la Baye Sewru amee ndam ci bébé siamoise yi, yal na ko Yàlla defal mu am ndam ci famille bii ba ñu ñëwaat fi di leen aménager. Yàlla mën na ko. Tey dañuy jóg léegi daaneel li nga xamante ni mooy néeg bi, te di xaar bonne volonté yi ngir ñu defar néeg bi te Yàlla rek tax.
Fii day wax dëgg Yàlla, balaa may amati mbégte ak xol bu sedd, comme ni ma ko waxee woon ci bébé siamois ni bala maa am lu ma neex dama leen a taxaw bañ tàqal leen ba Yàlla defal ñu ko. Noonu lañ koy ñaanee ci famille bii ñu ñëw tey. Gis ngeen néeg bi, gis toilette bi, gis dundin bi, gis suñu yaay ji. Te li ci gën a yéeme mooy suñu wayjur bi nga xam ne moom kese mooy taxawu njabootam gi yëpp, dafa dem ba moom su toogee bala moo jóg dañ koo may loxo, ndax yëkkati bi muy yëkkati xale yi ak di leen teg moo dem ba jàpp ndigg li ba buy taxaw jafe-jafe dëgg la ci moom. Ndax bu continuer dina baax ci moom. Te njaboot gii ngeen di gis ñu sëngeem ñoom ñëpp, seen wayjur bii dong mooy seen wéeruwaay. Bu demee tey ñu seetaan ko ba ndiggam lii tey mënatu la sëgg, mënatu la sëgg, ana fan la jëm moom ak njabootam gi? Moo tax maa ngi lay woo yow mi nga xamante ni Yàlla dimbali na la, dénk la xéewal goo ko mën a jaamoo, def ko ci njaboot gi te Yàlla rek tax. Di ci woo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi, di woo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bitim réew, rawatina ñoom yaa nday mu sëñ Fàllu borom yërmande nga xam ne saa su nekk daf ñuy jàppale ci ay cas te Yàlla rek tax, moom ak waa groupe def te Yàlla tax. Noonu la ñuy woowee ki nga xamante ni moo di maman Ami Ndiaye Alaska. Képp koo xamante ni rek doomu aadama nga tey woote bi buñ ci doon, buñ sañoon dañ ciy jiital sax njiitu réew mi. Képp koo xamante ni ku Yàlla dénk la te Yàlla rek tax, ku Yàlla dénk fukk dalaa séddale loo, kaay leen jël seen alal ngeen barkeel ko ci famille bii. Bis bii day tey li may ñaan Yàlla suñu borom balaa yàgg dara, comme ni ñu bàyyi Pape joxee ndigal, bala ñoo génn dinañ daaneel néeg bi. Am wax irlu ci Yàlla gu mat sëkk ni bonne volonté dinañ ñu jàppale ci lu mu gën a gaawee ñu tabax néeg bi. Waaye maa ngi ñaan balaa mat une semaine wala 10 fan nañu fi ñëwaat bu defaat beneen vidéo won leen ni néeg bañ daane doon tabax nañ ko, defaral suñu yaay ji toilette bu baax, xadd ko lépp, defar lépp loo xamante ni lu ñu ko war a defal la te Yàlla rek tax. Waaye jàppale ko ci njaboot gi, accompagner leen ci hôpital yi, faj leen ba kenn ku ci nekk mën a doxi ay soxlaam ngir ñu mën a ñëw nag gaaw wuutu seen yaay ji, ndax ay atamkat bari na te daanaka doole mënatu ko. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi xaar ñëpp ci ndimbal ak yërmande te Yàlla rek tax.